Léegi si combat bi ñuy dugg. Combat espoir. Combat boo xam ne mën naa ne année balance. Daanaka moo ko booleeg adversaire bi. Waaye adversaire bi tamit taxut mu toog toogut. Parce que bu toogoon, bu Garga 2 defee année balance du bëreeg moom.
Du bëreeg moom, Mama Lamine.
muy Mama Lamine. Nga xam ne bi mu dugg see ci làmb moom mi yàggul.
Yàggul.
Samedi 27 avril 2013. Jouru combat Moussa Ndoye ak Alioune Seye la njëkk a bëre.
Ndeysaan, Iba Mar bu mag ba.
Garga 2 tamit 2010 la dugg. Diggante Yékini Junior ak Papa Sow.
Yékini Junior.
Bu ma Yékini Junior ak Papa Sow sa passe bu ma juum Yékini Junior Tonnerre. Non, Yékini Junior ak kuy dem Bercy. Tonnerre.
Ah, Tonnerre.
Tonnerre laa.
Tonnerre, Tonnerre la, Tonnerre la.
Tonnerre laa.
Tonnerre, waaw, Tonnerre.
Xam nga moom Garga foofu la commencé dugg si ci làmb.
Waaw, Garga de, waaw.
Nga xam ne rawante wuñu.
Non, Waaw, daanaka 3 ans.
2010, 2013. Soriwul, daanaka 3 ans wala ay 2 ans. Mais combat boobu, bi mu taxawee, bett na la wala bett la? War nañoo bëree wala waruñu bëree?
Waaw, parce que Garga 2 tamit maa ngi koy char bu baax. Jàmbar la. Parcelle fii kenn dàqu bëri.
Dégg naa ko.
Waaw, te tamit Waaw, vraiment.
dégg naa lim def mbapat sax def ko.
Te man mosuma ko sax seetaan mbapat. Mais ndaanaan la. Champion la. Te saa yu ñëwee ci lamb day indi état. Te xeetu bëri mën na ko.
Loolu moom jëw la moom.
Waaw, saa yu ñëwee ci lamb day indi état, day indi fulla, day indi fayda. Soo gisee nag dafa jóge si ñaar défaite, assurance daan ko. Tyson 2 daan ko. War nañ ko mën a daan. Waaye ndaanaan la de. Ndaanaan la, mën na bëri. Ñeme na te mën na bis, am na yar, am nay teggin. Maam Lamine nag champion la, mais na jox cër Garga 2. Waaw, dama gis ni muy waxee quoi.
Ni muy communiqué.
Xaw ma nag ni muy waxee.
Foofu laa bëgg a ñëw ak yow.
Waaw.
Communication Mama Lamine boo ko déggee, maanaam waxu mbër la.
Waaw.
Wala lu mu gëm la, wala ban jàngat nga si def?
Waaw, Mama Lamine tamit maa ngi koy char. Waaw, moom it waxam ku am gëm-gëm la. Waaw, Mama Lamine.
Mama Lamine.
Waaw, soo xoolee mosuma ko gis sax si xanaa ci lamb. Mais soo ko gisee da nga xam ne ku am fulla la, ku am fayda la, te tamit gëm na boppam, te yaakaar na fu gaa yi egg mën na fa egg. Waaw, parce que seetaan naa lambam, mais lambam sañ-sañ lay bëri. Xeex tëf tëf ngay daw di fay muy mbëkk nga jaxan.
Xeex boobu arrangé na Garga 2 si combat bi, parce que Garga dañuy gis lu si bëri moom bëre lay wut.
Bëri lay wut, waaw. Ndax xam nga Garga 2 mën na bañ a nekk bagarreur, mais tamit kenn dumagu ko. Daan na Pape Sène. Daan na Sentel, te du ko Pape Sène di sukkar bi.
Daan na Ndoof, daan na
Daan na Ndoof, te Ndoof dafa naqaree daan. Daan doomu dàngu, te Ndoof moo gënoon naqaree daan fas. Bi mu koy gis nga nan la ko daanee. Pape Sène xadaram, xoolal xadaru Pape Sène. Bi mu koy tegal sax da ko jéggi yokk ko. Dafa mën a bëri de.
Ku mën a bëri.
Non, te day indi dafa pare day entraîné. Ba pare am na doole, te pare ndaanaan la. Combat moom Mama Lamine, Mama Lamine na def attention.
Mu def attention.
Waaw, mais nag moom it jàmbar la. Te ku waaw, ku am gëm-gëm ba seetaan na ay combat am, moom sañ-sañ lay bëri.
Mais mbër boo teglee dynamique de victoire.
Waaw.
Est-ce que buñ la tegalee Balla Gaye sax, est-ce que Mama Lamine yorul fëgg boobu?
Ankay, fa la toll. Moom yaakaar na ku taxaw mu si kanam moo la mën. Waaye nag ku mel ni ñoom Maxime Bergane xam nañ Garga 2.
2011 la gëjee daan digganteem ak Kéwél.
Moo Kéwél. Boobu maa ngi fa Iba Mar sa jomba. Wax nga dëgg, waaw. Mais champion la nag. Mais nag moo ngi dee ndaanaan di. Waaw, moo ngi dee ndaanaan.
Combat boobu la amateur yi gën a soxla, moom lañ gën a yàkkamte.
Bis boobu kay, incha Allahu rabbi, le 9. Da ngay gis làmb ju neex.
Le 9 juin.
Waaw, mais nag du combat bu yàgg. Waaw, parce que ni ma gisee Mama Lamine nii bëri.
Toj kaan yi paccal li moom daal, arbitre day siffler rek ñu daal.
Ah, dinañ am une minute, xam naa ay seconde, waaw, mais doo ñëw rek soobu ci ko nit. Waaye ne def attention ci Garga 2, parce que Garga 2 ku mën a bëri la.
Mais Mama moom nee na lu mën a xew day ñëw.
Waaw, dégg non, day parce que loolu la xam. Mook Balla Gaye ñoo.
Ndox du bàyyi yoon.
Non, nit li nga mën su arbitre sifflé da ngay, parce que tamit moom dafa gëj daanu. Dafa ne dafa am confiance. Jàpp na ni su nekk si kanam moo la mën, loolu nag ak a baax ci mbër. Da lay dooleel. Waaye nag na jox cër ki muy bëreel, parce que champion la, lu mu dee dee moo ko jiitu ci làmb. Te ñi mu bëreel bërul ak ñooñu.
Loolu am.
Garga 2 dafa mën a bëri de. Waaw, combat bu man nag ni ma gisee sama xalaat, day gaaw.
Day gaaw.
Waaw, comme kenn du parce que kenn du reculer.
Mais
reculer suy am sax mën na am Garga 2 da koy aspirer.
Pour mu ñëw.
Pour mu ñëw. Te tamit nay bañ Garga 2 di jàpp ay ngemb moom yooyu.
Mais Ousa, bërekat da ngay xeex ak moom. Xeexkat da ngay bëree ak moom. Loolu d'accord nga si wala?
Waaw, bërekat.
Tey Mama Lamine, ñëpp xam na ne day xeex, day bëre.
Waaw.
Garga 2 bu ñëwoon da ko war a tooñ ci bëre bi, da ko war a tooñ ci xeex bi doog a bëree ak moom, wala daa war a ñëw étirer ko pour mu ñëw mu jàpp ko?
Déedéet. Ak non, arbitre mën na siffler sax Garga 2 yoxosu ko. Pour Maam waaw kay bëri non, xeexkat da nga koy tooñ.
Dóor.
Mais doo ñëw rek taxaw mu lay song ngay déplacé, non. Da nga koy tooñ, aspiré ko. Xam nga saa Man ko da ngay xeex, mu ñëw xaru nga daw jàpp ko.
Kon da ngay xeex.
Léegi nag foofu bëri moo fay am. Te Garga 2 su jàppee dafa mën a bëri.
Ñoom ñaar buñ jàppee ñu jàpp, comme par rapport ak ni Mama Lamine di def, loolu bu amut. Garga jàpp, Mama jàpp. Lan moo fa mën a feeñ?
Suñ jàppantee Suñ fekkee dañ jàppante, Garga 2 mooy ëpp sens.
Moo ëpp sens. Garga 2 kay li ma koy digal mooy muy bañ topp Mama Lamine ci bagaar boobu. Parce que waaw, saa yi la tooñee nga ñëw di ko dàq, su lay mbëkk du Waaw, te tamit loo mën mën bëri, am na fu ñu léegi da ngay jaxan.
Da lay roñ.
Waaw, parce que tamit tànk kenn wóorul dal.
Def na ko Youssou Ndour.
Def na ko Gis nga, waaw.
Baye Balla. Def ko Bébé Julde.
Def ko ba Boursine.
Def ko Boursine.
Waaw, bagaar boo xam te ni ba mu sax ngay dew du wuy nga yaakaar ne kii mu doon mbëkk.
Ay Zal Bambay ak ñëpp.
Waaw, sooy seet moom sax wanewu fi yenn bëri Mama Lamine. Mais sañ-sañ lay bëri ak fulla ak fayda. Te tamit saa yu ñëwee si lamb dañuy état. Moom it ko am entraînement la. Combat bu neex la, mais su jàppante amee, man ci Garga 2 lay teg ci jàppante.
Garga 2.
Waaw, mais Garga 2 tamit nay bañ Mama Lamine di ko tooñ ci woo ci xeex bi.
Muy fay.
Muy fay ci mu doon mbëkk ko. Na bañ loolu, waaye wala lenn su doon maay ba Garga 2, man xam naa ko baax. Damay toog samay tànk. Du ma arrière, déplacement latéral. Saa yi ma gëddee ma ko gis. Saa yi ma dóor damay xam def ay fin de corps rek di ko aspiré. Yokkusu ko. Saa yi ko dóor dina ñëw. Su ko ñëwee mu doo jàppal ko juyal ak moom, bëri ak moom. Man loolu laa digal Garga 2.
Ok, dóor mu daanu mënu see am.
Dóor mu daanu mën na ci am, mën na ci bañ am, parce que tamit seen bëre quoi, seen habitude bëre ni ma ko gisee.
Méngoowul.
Waaw, parce que bokkul, parce que tey kee mën na bëri xeex bi, kii indi bëre bi ah. Xam nga tamit nekkul làmb kii day indi xeex, kii indi xeex. Tey ba Mama Lamine mën na bëgg xeex bi, Garga 2 bëgg bëre bi. Tey Garga 2 mën na ko ñëw.
Léegi tey mbër mi bu bëggee xeex, mbër mi bëgg bëre.
Bëre bi day jiwaloo.
Day jiwaloo.
Day jiwaloo, jàppante am. Ah, tey bëgguma xeex, yow nga bëgg xeex, man dama lay jege rek. Nga xàcc ma doo jàppante yow, wala nga dóor ma engagé ko fa jàpp la. Léegi nag wuree fa am. Ñoom ñaar seen combat du combat su yàggee rek day métti.
Bu yàggee.
Non, su yàggee mu métti.
Day mel ni comme doomu dangu Garga 2.
Garga 2, gis nga, waaw, def dindi, waaw. Te Garga 2 bii te jóge si ñaar defet du nanga Mama Lamine di ko daan. Non, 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 non. Non, non.
Parce que pour l'instant nii Garga 2, balaa may ñëw si Mama Lamine, lan la ko combat bi war a jaral lan?
Lépp ci àddina, te tamit vraiment mu ngi ci ah. Gis
Jaral na ko sax bu fekkee ne préparation wala liñ ko jàppalee si xaalis matu, jaral na ko mu jaay otoom wala.
Lépp.
Wala.
Lu mu am na ko def pour am ndam. Parce que loolu rek moo ko jig quoi. Parce que tamit lam am fu muy toll. Loolu moo lay dimbali, te tamit vraiment moom borom baax la. Te xam nga mbër moo ko gis gis boo xam ne kenn du la yéenee demal entraînement. Yow yaa de soññi sa bopp même su amul combat.
Yaru de xam naa ko ci moom.
Non, am na yar, am nay teggin, te ko am taalibi la. Waaw, ma la Mama Lamine tamit miinu ma ko, mais tamit Baye Fall tamit ku bëgg si Waaw, xam nga rek, mais sport la.
Waaw, kooku moom Baye Fall la. Lu ma leer.
Waaw, sport la. Sport la, mais nag loo si mën a gis. Combat bu neex la, sama xalaat day gaaw, mais su yàggee day métti.
Mama Lamine, fi may jeexale, moom mi nekk si yoon di ñëw.
Waaw.
Am alir bu garaaw. Combat bi lu mu ko war a jaral?
Xam naa lépp la koy jaral moom it. Moom lu mu xam ci àddina dina ko def pour daan Garga 2, parce que fu mu dem dinaa ko mën a mën.
Moo la mën.
Waaw, xam naa mu ngi koy dégg. Moom wax na ko sax, dégg naa ko mu koy wax. Fu mu dem ñëw ko ne moo la ëpp doole, moo la mën. Xam nga loolu nag day gën a may atu mbër. Kii moo la mën.
Ëppante doole am na si ñoom ñaar.
Doole mën na ci am tuuti rek. Mais xam nga doole mën na bañ a feeñ ci bëri. Soo mënee bëri dëgg, faale ko am doole. Waaw, man mën naa peser tey 90 kilos di bëri 130 kilos su ma mën a bëri. Su ma demee ba jàpp ci contact os.
Xanaa bu fekkee nga contact
ba os mën nga bëri 130 kilos.
Waaw.
Parce que bëri mouvement la rek. Doole du ci feeñ quoi. Bëri moom doole moom mooy nga indi sum doole ku summeeku tey Mama Lamine su dee rom fee, Garga de rom fee, di nga xam kii moo gën a pare. Waaye nag di nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi ci état, mënoo jël ay combat ay weer summeeku ci stade bi. Kooku moom Yàlla nañu ci Yàlla musal.